Jërëjëf mbokku réew mi ak bitim réew, ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar fu waay nekk rek si réew mi ak si bitim réew tey suivre Gaston Production. Mbokk yi, kii ñu toogal mooy Thiatou Daouda Fall. Moo ngi nii nag di ree ci biir la génn def shooting am ginnaaw ba adversaire am defee ban fàtte woon ne adversaire am defan na. Boobu ba tey nag mi ngi ci àll bi, xaw ma Casamance la demoon, xaw ma Guinée, xaw ma dëkk ak maamam. Mi ngi doog a ñibbisiwaat nag ci réew mi. Ñu war koo dalal nag, bàyyi ko mu nuyoog mbokk internet yi. Bu ko defee ñu jublu ci liggéey bi. Ñii daa koy wooye le niveau Balla Gaye numéro 2, ñii koy wooye le futur roi des arènes. Ma am mbégte ak contentement bu baax a baax, bàyyi la nga nuyoog mbokk internet yi, Thiat.
Waaw, asalaamaaleykum mbokk àdduna, asalaamaaleykum mbokk diaspora bi, asalaamaaleykum waa Géejawaay, asalaamaaleykum axlu làmb. Di jël nuyoo bi di ko jiital suñu loxo kilifa yi nekk biir Géejawaay, ñoom Liiru Jaan, Balla Gaye numéro 2, Lamine Faye, bés suñu waa écurie ñëpp, Sa Thiès, suñu waa écurie ñëpp, maa leen di nuyu bu baax a baax a baax. Di ñaan ñi fi am combat ñëpp, Yàlla leen Yàlla may ndam. Ñi fi amagul combat, Yàlla leen Yàlla may combat, may leen ndam. Di ko ñaanal waa Géejawaay aussi ñëpp, ñi si am combat, Yàlla leen Yàlla may ndam. Ñi si amagul combat, Yàlla leen Yàlla may combat, may leen ndam ci barke Seydina Mohamed. Waaw, di jaale waale ki fi jógee récemment, muy Fourrière, di ko ñaanal fi mu jëm, Yàlla na ko gënal fuuf fi mu jógee, Yàlla na àjjana di dëkkuwaayam ci barke Seydina Mohamed. Xam nga, di jaale képp ki nga xamante ni génn nga àdduna, Yàlla na Firdaws di dëkkuwaay ci barke Seydina Mohamed.
Ok Thiat, ci loo ne?
Waaw, maa ngi nii rek. Waaw, yaa ma gën a xam.
Da ngaa raar de temps yi de moom, mënu ma laa jot fenn, sama waay. Daa sama waay nga woon de.
Non, ba léegi sa waay laay doon te sa waay laay mos a doon.
Ok, mais yaa ngi si jàmm?
Waaw, sant bu baax a baax.
Naka tërën yi?
Waaw, ñu ngi si kawam.
Yaa ngi waajal?
Pare naa, yàgg na.
Ok, sa adversaire da ñëwoon na fii nga toog, fi la toogoon nag. Lam la wax lépp, yaakaar naa dégg nga ko, dégg nga ko de.
Sama adversaire. Waaw, ma koy nuyuwaale au passage, di nuyu waa Tëngéej bu baax a baax, suñ mbokk lébu yëpp, maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax. Yaa maa ngi leen nuyu bu baax a baax.
Suñ mbokk lébu, yow kañ nga bokk ci lébu gi?
Comprendre.
Ah déet, non, lébu gi nag bokkoo ci.
Lébu gi dañ ci am wàllu defal.
Ah.
Di nuyuwaale waa Paal bu baax a baax baax, Omar Paal, Ibasa, ñoom ñëpp maa leen nuyu bu baax a baax a baax.
Ah Thiat, mbaa doo dugg foo xamul? Ah, mbaa doo dugg foo xamul?
Ah, dañuy làmb de.
Lan moo la boole ak adversaire bi?
Waaw, li ñu booleeg moom liggéey la rek. Waaw, liggéey la, mi ngi bëree di daan, ñun aussi tamit ñu ngi bëree di daan, def ay jéego ci li ñu yaakaar. Balaa mu boole ñoom moom ñu war a bëree ak moom, mu may ñu chance nag.
Waaw.
Ma bëgg ko wan ne ko chance bi ma may dama koy saisir, te incha Allah dinaa ko saisir.
Est-ce que saisir bi dina yomb?
Waaw, làmb ji amul lenn lu fi jafe. Bu fekkoon dafa am lenn lu ñuy xalaat ak di ko mind ak di ko bat science, non, duñ bëre.
Ok, mais est-ce que ama neex ñi nga bëreel la? Parce que keroog toog na fii, ma lim ko ñi nga bëreel, mu ne ah, ñooñoo la dàq bëre fuuf, ñoo la mën, tegal la ci sax ñoo la mën la la wax.
Mu ne?
Ñi mu daan ñoo la mën.
Ñi mu daan
ay Lac Rose, ay Boy Niang, ay Bébé Diène, ñooñu la jàpp daan leen ci benn ngemb, ay Moussa Dioum.
Comme lan, ñoo ma dàq bëre?
Ñoo la dàq bëre, ñoo la mën, ñoo la ëpp doole, loolu la wax.
Waaw, mais nag jum na, man maa leen dàq daan ñoom ñëpp.
Dégguma.
Ma ne ñoom maa leen dàq daan.
Ñi ko daan?
Ñëpp. Waraan dama bëgg nga dégg ma.
Maa lay dégg kay, ñi ko daan yaa leen dàq daan.
Yàgg naa koy wax, ñoom ba ñuy jàngi bëre daan laa jàngi.
Daan. Mais est-ce que ama neex ci ñi ngay diggi daan ci la bokk, ama neex Seck?
Incha Allah, ama neex Seck, man dinaa la daan.
Ci nan, ci nan?
Dinaa ko daan.
Ci bëre, ci xeex, ci lan?
Ci lépp lu mu wàcc lu ne dinaa ko daan.
Est-ce que umpale woo ama neex fi mu jaar? Yaakaar naa bëre na ak say grand, bëre na ak say mag.
Waaw, man tamit bëre naa ak samay grand, bëre naa ak samay mag. Waaw.
Nee naa ko de ba mu daan booy bi daan na sa ñaari rakk de. Mu ne nag fii lay yem. Nee naa ko daan na Youssou Ndour, daan na Coly Faye numéro 2, te moo andi woon Youssou Ndour Iba Mar, mu metti ko lool nag.
Non, ñooñu ay champion lañ, maa leen nuyuwaale au passage, di leen ñaanal aussi tamit. Waaw, di ñaanalaale tamit sama suñu waa dëkk bu baax a baax, waa Waalo, bàyyiwuma kenn, cat ba cat. Maa leen nuyu bu baax, di leen ñaanal bu baax a baax. Suñ papa Massamba Ndour, amu fayam. Di ko wax làmb ji làmbam la.
Alaaji Samba Ndour.
Waaw.
Ak a baax te neex.
Borom léppay baax. Buuba def si code yow ak coor, dégg ngeen waaj lu mu wax, du ngeen ngaaga nag.
Mais ama neex nag ay waxam ak jëfam la boole de, bu arbitre sifflé mi ngi sa kaw de.
Mu ngi si kaw kan?
Non, bu arbitre sifflé adversaire yëpp mi ngi sa kaw.
Yow moo daan mos nga gis arbitre sifflé mbër dox sama kaw?
Kon de ama neex moom dina ko def. Loolu de leer na ma.
Jàppal dañuy daje ma ak moom.
Bu ñëwee da ngeen di daje.
Waaw.
Kon de combat bi day gaaw, Caat.
Du gars yi nee sàcc la.
Waaw, wow, te bukki timis la.
Sàcc si kaso bi rek.
Mais bukki timis bi loo ci wax?
Loolu da koy wax doxkat timis yi. Man timis bi ma fekk ci mbedd.
Kon bukki bu génn mënu laa fàdd.
Fu muy gisee ba may fàdd?
Ah, ok, damaa bëgg nga wax ko, c'est nga wax ko, man waxi olof yi ngay wax man nekkoon, damaa bëgg nga wax ko moom nee na bukki timis la ko gaa yi wooye.
Ama neex, ñun duñ doxkat timis.
Te bukki timis?
Boo bëggee koo fàdd da ngay dem nga wëri doxkat timis yi. Man bu la nimee doo ko gis parce que sama gàll laay nekk, loolu lañ may yore.
Ok, yéen ñaar kan moo dàq bëre, Caat?
Man daan laa xam de, te maa ko dàq daan.
Ku dàq xeex?
Maa ko dàq daan.
Ku ëpp doole?
Maa ko, man may xale nga, man ak moom ngay tëggale.
Ah non, keroog kay toog na fii ay baraam, baraam yi bokkut ak sa baraay, ay baraam ñuul kukk, mu taxaw ne ñàpp.
Lu mu kan si?
Ne moom ak say yow ak ay gramme la, du yow ak moom. Moom ama neex fii la toog ne moo la ëpp doole, fii nga toog.
Non, loolu wax lan la?
Ah.
Ama neex moom muy mag, man may xale bu ndaw. Moom mu taxaw ni moom ëpp doole. Loolu mënul nekk. Ko bu ñu àndee liggéey ma ak moom 2 mois, moom day am bénéfice un mois, man ma am bénéfice 4 mois.
Ndax lan lu la may lool?
Maa gën a nekk xale.
Yaa gën a nekk xale.
Fuuf.
Thiat, est-ce que umpule woo ama neex ci bëre beeg xeex beeg vivacité bi? Parce que combat bi dafa taxaw, sénégalais yépp ne am nga làmb nag.
Waaw, léegi non.
Am nga làmb.
Ñu waxati ni am naa làmb.
Waaw, fàtte naa Pam Ndoye bi nga génn.
Man mosuma am combat ñu ne amul combat.
Mais bii da cee raw, gars yi nee na ama
Incha Allah dinaa wax daan.
May yóbbante la affaire, xam nga man moom lu ne laay damaa sañ laaj.
Waaw, moom yi muy wax noonu yëpp dama koy dajale def ko premier prix rek.
Première?
Prix.
Amul waxaale.
Amul waxaale. Mais ci moom, moom mooy xool longue masse wala courte masse.
Ok.
Ama neex, damaa bëgg nga dégg ma li may wax. Yaay xool longue masse ngay bëgg wala courte masse.
Bu ci jëlee benn nag?
Bu mu ci jël day daanu.
Bu bañee jël yooyu?
Moom parfois day choisir longue masse wala courte masse.
Loolu de ay olof la. Premier janvier, tàkkusaan gu mag gi ngay bëre, yaakaar naa ne Reug Reug ak Boy Niang ñooy bëre grand combat bi, yow yaa war a bëre spécial bi. Nan la Thiat war a ñëwee jour boobu?
Nu ma war a ñëwee comme ni ma daan ñëwee rek, mais bii day nekk plus. Parce que dañ maa yónni yaakamte ma taxawaalu waruma. Ñun dañuy liggéey. Yow su meeku nañ gis nga.
Ne shooting yi gis naa ci ñu am doole lool de, du ma tudd tur nag. Waaye fii.
Waaye fii du ñeexu ñebe.
Ah.
Ñu day liggéey.
Ah, tey
Kafuñu, foowuñu, réewuñu. Yow boobu mujjee sumee gis nga ma, tey ba ma sumee ko gis nga ma. Moom bu bis baa lay comprendre.
Bu bis baa lay comprendre. Yaa ngi bippe ku bari crédit nag.
Man bippee wu ma de.
Ah, damaa xam ne wax ji bu ko déggee moom instant yi moom pare. Nee na fii la toog ne combat bu doon suba la pare naa.
Moom suba lay wax.
Waaw.
Man léegi léegi ma daan ko léegi.
Thiat, fan nga toog? Parce que yow daan rek ngay wax, boobu ba nga toogee ba tey ay waxi daan rek ngay wax.
Parce que man damay liggéey. Ado daf may teg lu métti. Man la Joor. Modou Anta. Kayra Kara, kafuñu, foowuñu, dañuy liggéey.
Ok.
Te li liggéey di maye ñun duñ ko ñaan.
Lu liggéey di maye.
Ñun duñ ko ñaan de.
Du ngeen ko ñaan.
Ah.
Taxawaayu Géejawaay lan lan ci combat bi?
Taxawaayu Géejawaay.
Waaw.
Mooy ñoom
ban position lañ am ci combat bi?
Position mooy lan?
Waaw.
Affaire de position amu fi.
Ok.
Seen doom la ñuy gunge, Yàlla may ko ndam. Benn doomu Géejawaay bi bëriwaat, ñu gunge waat ko, Yàlla may ko ndam.
Ok.
Di ñaanal ren guy, Yàlla may ko ndam, jël bu gaaw set wecc. Ci kaw Boylo.
Moo war a bëri suba, am na combat nag.
Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Ok.
Moom borom baax la, borom yoon la.
Balla Gaye, lu mu la wax ci combat bi?
Ah, loolu code la.
Comme code yi la, non daana wax kay.
Nga di code la. Waaw, di ko ñaanal moom it Yàlla may ko combat, may ko ndam. Sa Thiès, Yàlla na ko Yàlla may combat, may ko ndam. Di ñaanal Gàkku, Yàlla na ko Yàlla may combat, may ko ndam. Fils de Balla, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Youssou Ndour, Yàlla na ko Yàlla La Dior, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Déggal ma naan amin, man de tey ñu rey Ak Caat bi tey daa mel ne daal damaa liggéey.
Yàlla na ko Yàlla may ndam. École ba ñu fa amagul combat, Yàlla Combat, may leen ndam.
Kan may woote nii? Waaw, wuli wuli lu waa nga di dox noor, maa ngi ci émission de. Lépp jàmm.
Yaa ngi waajal.
Waaw, maa ngi waajal le 16, waaw.
Léegi Alaaji Masila Diop.
Masila Diop, waaw.
Alaaji Masila.
Waaw.
Na mu defaloon Jamaïcain.
Waaw.
Defal na la ko.
Ah.
Woo na ma ci suba, nee na may na la 30 paquets jus original, naa ko andi lundi incha Allah.
30 paquets si original.
Waaw.
Ah, Caat Daouda Fall day ngi ree, kon de ngénte bi moom Caat dina naan si.
Ah, foo ne?
Mi ngi nii di la dégg, maa ngi nii Lutte TV direct kay.
Thiat Daouda Fall xale bu ma neex la.
Ah, mi ngi nii de.
Thiat Daouda Fall champion moom kan la war a bëre sax?
Ama neex. Non, jëmul Bawol bii paa, ma ngi ca lébu ya, demul Bawol.
Bu demoon Bawol ñu rey ko de. Waaye Bawol kay képp ku dëkk Géejawaay bu la laatee Bawol mel wi nu mel lépp.
Yéen waa Bawol de, yéen a ngi jooy jooy yu métti. Mais wuli, kontaan naa nag, Alaaji Masila Diop de, wax dëgg Yàlla kontaan naa ci moom trop. Waaw, wax dëgg Yàlla.
Daf ma woo léegi. Mu ne ma su altine naa la andi 32 paquet original.
Macha Allah, andil ma ko ca ñàkku rab, andil ma ko ca ñàkku rab, incha Allah.
Yaa ngi fan?
Man instant yi maa ngi nii Lutte TV.
Ah, yaa ngi Lutte TV, ana gars yi, ana la mu nekk bokkal gars yi?
Gars yi dañoo génn.
Ana bool ak ñax léegi.
Alaaji Bës baal jàmbur. Mais kontaan naa ci yow te nga nuyul ma Père As.
Père As dina ko dégg, yow tam nit ku baax ngente li. Sunu ngente la ñun ñëpp. Kontaan naa bu baax, yow da ngaa baax. Aussi Modou. Masila nit ku baax la.
Waaw, loolu moom dëgg la. Laay ndeysaan.
Masila, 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 wax dëggu si Yàlla. Nit ku baax la.
Yal na ko Yàlla fay.
Di jamay kee di ngente. 40 paquet la fay ma ko, 40 paquet la ko jëndal. Ah, bi astafurlah, amin, Yàlla ngente bi muy takk jabar jamaykee. 40 paquet la ko jox. Yow mu ne ma ngente la yow nan la andi 30.
Macha Allah, macha Allah.
Vraiment Masila Joob nit ku baax la.
Jërëjëf, yal na ko Yàlla fay.
Loolu mooy.
Jërëjëf, kontaan naa ci yow. Bii appel kat bu ma ko wuyutoon moom du baax moom. Caat, dañ ma doon may de 30 paquet boisson original.
Waaw, loolu xewal la.
Alaaji Masila Jóob, ñaanalal ma ko waay.
Xewal la, ñoom ñu moom aussi tamit ñu koy ñaanal. Yaa na mën yi yokk.
Allahumma amin.
Xam nga ba mu mën ko di defal ak ñeneen ak ñeneen.
Allahumma amin.
Bàyyi doomam di ko fay ak doomu ñeneen, xam nga, ci barke Seydina Muhammad.
Ayca caat, ma bàyyi la nga woote combat bi moom, xam naa ne moom tàmm nga billet yu cher, waaye bii da cee rawati. Wooteel.
Waaw, xanaa di woowaat gars yi rek. Waaw, di leen wax ñu jàppaa ci bu baax a baax a baax. Ku ci mel ne góor gi si ruq bi, Aliou Lo borom Son Rio, xam nga. Di ko wax mu jàpp ci bu baax a baax a baax. Waaw, di wax famille Kouyaté bi yëpp, du ma lim nag, ah. Maa leen di woo ci combat bi ñoom ñëpp. Waaw, di ko teg ci loxo Ado, xam nga. Di koy woo Pape Diego, maa ngay woo ci làmb ji bu baax a baax a baax. Xam nga, di ci woo seex yi borom Italie. Dañ ci woo bu baax a baax a baax, ñu jàpp si Baye Ndiaye, Kon Ndiak, Aziz Ndiaye, ñoom ñëpp maa leen di woo ci làmb ji bu baax. Pour ñu gën cee jàpp bu baax a baax a baax. Xam nga, Ndiaye aussi tamit, Ndiaye depuis Espagne, maa ngay woo ci làmb ji. Di ko wax mu jàpp ci bu baax a baax a baax, Ndiaye Sarr. Xam nga, Lamine Dieng borom mooy yu rafet yi, équipement yi gis nañ ko. Waaw, jàpp ci làmb ji bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di ci boobaa géej waaye yëpp di leen wax ñu ñëw teg ci loxo, xam nga, ñu jàpp waa ji daan ko. Issa borom Mali, maa ngi koy woo ci làmb ji bu baax a baax a baax. Bobo Wuuri, ñoom ñëpp maa leen woo ci làmb ji. Samba Ndour, Mbës, Lamine Faye, xam nga, bàyyiwuma kenn. Maa ngi woo ñëpp ci làmb ji. Borom may interview yow moom doo ngaa man yoo xamante nañ bu baax a baax a baax a baax.
Borom Jaajëf.
Jàmm si yéen. Ama neex.
Macha Allah.
Danga la wax ñaari baat yi nga téye ko.
Ngay dégg.
Ama neex. Lépp lu leen neexoon le premier dina la naqari.
Lépp lu ko?
Lépp lu ko neexoon le premier dina ko naqari.
Laa ilaha illallah.
Loolu moom def ko sa bopp bi. Gone gi màgg na te liggéey na. Ama neex mosoo neex.
Macha Allah, mbokk mi noonu Thiat Daouda Fall lan dalaloon tey, am mbégte ak contentement di leen jox dig daje ba beneen yoon ci Gaston Production. Jërëjëf.
Waaw, di ñaanal Reug Reug le 8 novembre incha Allah, yàlla na ko borom bi may ndam.
Am na làmb de.
Non mais dara, yow doomu gaynde nga. Doomu Sénégal nga. Ñun ñëpp ñu sa ginnaaw.
Bilaay.
Xam nga, ndam rek.
Amin, amin.
Sëriñ suñ papa nag, suñ lépp. Muy pap, suñ papa Ibrahima Soxna. Ñu ngi koy woo ci làmb ji bu baax a baax a baax. Serif Assane. Saf na ba noppi de te Yoff la safee. Waaw, ñu ngi lay woo ci làmb ji bu baax, papa Pam Mama.
Pam Mama Fall.
Yow moom genn jaru sax, jaru woon sax mu lay tudd. Yow Njaga, xam nga. Njaga laadu.
Njaga Balla Gaye.
Borom xama code yi yaa Idi Sakho da ngeen gaaga nag, leeral leen ko mu leer.
Idi sama boy bi.
Yaa dafa leer.
Jaajëf mbokk yi, di leen jox di daje ba beneen yoon ci Gaston Production. Jërëjëf.